Moom dafay taxawee ñaari taxawaay, mooy meeru dëkk bi, waaye ku ne xam ne diggante Serigne Sidi moom Cheikh Abdoul Ahad ak Cheikh Aboul Baraka, waaye ku ne xam ne diggante Cheikh Abdoul Ahad ak Cheikh Mamadou Fadil, ak Cheikh Mamadou Fadil ak mboolem njabootu Serigne Touba gi. Kon nuyoo boobu préfet ñu ngi koy teg ci sa loxo, jaar ci sous préfet, di la ñaan nga yégalal nu nuyoo boobu mu àgg ca Serigne Mouhamadou Bamba Cissé, ministre de l'intérieur, ci gouverneur Cheikh Ibrahim Fall, mu àggaleel nu ko ca Cheikh Mouhamadou Bamba Cissé, waaye mu yeggaleel ñu ko ca Serigne Ousmane Sonko, nga xam ne moom itam waxtaan wax naa ne diggam ak màggalu Kazu Rajab kóllëre la. At mu jot day teewe ci màggal bi. Daaw rek gis ngeen ne ñëw na fi, ren itam incha allah ñoo ngi koy yëgal di ko séentu. Waaye moom itam ñu ñaan mu jottali nu ko ci kilifa réew mi di Serigne Bassirou Diomaye Faye. Di leen sant nag yéen ñi nga xam ne yéen a fi teew, waaye ngeen jottali cant googu, ndax xam nañ ne yéen a nekk fii ci gox bi di Serigne Khadim ak sunu xaritu bopp moom itam, ñu xam seen taxawaay ci Kazu Rajab, ci xewi Touba yépp nag, ci xew yi fi xew ci gox bi yépp, waaye Kazu Rajab doon seen màggalu bopp. Ngeen ci taxaw taxawaay boo xam ne tam dafa ànd ak yéene. At mu jot ñu gis ne ni ngeen ci taxawee day gën a yokk. Waaye di nuyu mboolem chef de service yi nga xam ne teew nañ fi ak service yi nga xam ne ñoom lañ fi teewal. Di jagleel gouverneur moom itam cantu boppam, ndax gis nañ ne daaw am na xew-xew yu fi amoon mu taxaw ca taxawaay boo xam ne weesu na liggéeyam. Maa ngi fàttaliku keroog guddi ga ñoo bokk nekk hôpital ba min bi weesu, procureur itam ñëw fa ngir taxawu ñi nga xam ne njaboot yi nga xam ne seen njaboot dañoo amoon ci jafe-jafe bu metti boobu yi. Ñuy ñaanal way dawlu yooyu itam sunu borom yërëm leen, taxare leen àjjana. Kon daal yéen a ngi fi ci service, waaye yéen a ngi ci yokk nag seen passeef ak seen yéene. Loolu la ñuy wax ci Sëñ Abdou Lahad, moom itam wane na fi yoo xam ne yéene boppam la, ni ma ko waxee léegi, yu jëm ci màggal gi ak ci màggal yi nga xam ne ñooy xew ci dëkk bi. Di sant mboolem chef de service yi, ndax bu ñu leen dégloo gis ne kenn ku ci ne ndigal yam jotoon ma ngi koy jëfe, waaye ma ngi cay dolli yéeneem, ma ngi cay dolli yéeneem muy ñëpp nag. Kon yàlla na sama borom fay leen li weesu. Kon ci turu Cheikh Abdoul Fatah ak ci ndigalam, ci kilifteefu ak Cheikh Imam Rifaayi, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Naka noonu it nuyoo bi ñu ngi ñaan nga jottali ñu ko ci président assemblée nationale Serigne Malick Ndiaye, waaye ñu jaarale ko ci honorable député Serigne Cheikh Thioro Mbacké, nga xam ne moom ci liggéey bi la bokk, ci comité d'organisation bi la bokk. Ñu jub nag ci bis boo xam ne bis bu am solo la, muy màggalu Kazu Rajab, di fàttaliku gane ak àdduna Cheikh Mouhamadou Fadil Mbacké. Doon bis boo xam ne kenn dutu ko wax, kenn dutu ko xamle, waaye wa dakkir fa inna dikra tanfaul muminin, wa dakkir in nafaat in faati dikra. Moo tax ñuy baamu rek liñ ci daan wax, muy bisub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Ci guddi googi la ko borom bi subhaanahu wa taala rañaane woon, jële ko masjidul haram yóbbu ko masjidul aqsa, muy xew-xew bu rëy boo xam ne moom rek la ko borom bi subhaanahu wa taala mas a defal. Waaye ci guddi googu itam la ko sunu borom yéege woon ca asamawaatil ula, mu dem ba àgg fa soob borom bi subhaanahu wa taala, foo xam ne kenn mësu fa àgg, ba àgg fa ñuy wax sidratul muntaha. Sidratul muntaha sallallahu alayhi wa sallam rek la fa borom bi subhaanahu wa taala mas a yóbbu, indaha jannatul mawa. Wax ne itam mboolem la mu fa gis nam ko gisee noonu la demee, maa zaaxal basaru wa ma taxa laqad raa min ayaati rabbihi al kubra. Mu doon bis boo xam ne ci la ñu indil sërica bu rëy boobu bii muy julli juróom, nga xam ne mooy imaadu diin. Kon bisub jullit yëpp la, bisub teraanga la, ndax yàlla moo ci teral ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam. Bisub xar baax la, bisub kéemaan la, bisub ngëm la, ndax lu toll noonu bi ko sallallahu alayhi wa sallam waxee dafa mel ni ëppoon nay bopp ba mënee su ko gëm. Waaye Seydina Abubakar ni Siddiq moom dafa wax ne rek gannaaw sallallahu alayhi wa sallam ko wax loola dëgg la, waaye dëgg la goog yi moo ko may maqaam moom yi nga xam ne darajatu siddiqiya, loolu bokk na ci li gën a kawe ci nit yàlla, siddiqiya, te moom am na ko ci guddi goog yi. Kon ñu amaat ci beneen xew-xew nag boo xam ne moo tax ñu tase fi tey, muy fàttaliku gane ak àdduna Cheikh Mahamadul Fadil, muy bis boo xam ne itam moo ko daan.
Dundalal boppam. Bu masaan ñëw day dem Daaru Salaam fanaani fa, ndax foofa la ganee woon àdduna, fekk fa mbokkam ma, xaritam Cheikh Mahamadul Mamoun, dundal guddi gi ci jaamu Yàlla, waaye dundal ko ci dundalu bokk, dundal ko ci fedd li kóllëre, dundal ko ci sant Yàlla. Bokk yëpp fekk ko fa, mu ànd ak ñoom. Bu xëyee nag ñëw jaar ci kër Sëñ Afiya Ahmadou Ñang, nga xam ne moom ñoo bokk soxna Xawa, moom itam dundal fa bokk ga, bokk yëpp fekk ko fa, mu yendu fa, bu fa bàyyi ko soog a dellu ci kër ga. Loolu du lu am solo, ndax yooyu ñuy def yëpp lu ci nekk rek dafa am solo ci lislaam. Waaye moom itam bi mu fi bàyyi ko nag, Cheikh Moustapha Fadilu di doomam ju mag ci ñi fi ci fi mujj gannaawam, ci ñi mag ci gannaawam, ndax si Abdou Karim a ko magoon ak sëriñ Cheikh Oumy, waaye moo fi nekkal, moo fi wutu sëñ Fallou, moo ko njëkk a wutu, moo woote woon bis bii. Kon dafa mel ne daf ko fayee sunu borom, da ko fayee Cheikh Mamadou Fadil ci màggalu Tuubaa gu mag gi nga xam ne Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu moo ko digle woon, waaye Cheikh Mahamadul Fadil moo ko woote woon Touba. Ñuy dem ba màggal gu Touba am dayo bii mu am, toll fii mu toll tey. Kon loola day wane ne lu sunu borom nangu la, jëf ji borom bi subhaanahu wa taala nangu la, ndax loo xam ne Yàlla daf ko nangu day jëm kanam te du dellu gannaaw mukk. Waaye màggalu Kazu Rajab bi it mën na si na ko wax loolu, ndax gis nañ ne ndaje yi ñu daje di xayma ak di natt ak di xalaat li nga xam ne moom lañ ci war a def, at mu jot dañ naan dañ koy dogal mbubb, ndax xam nañ ne at mu jot day yokk. Loolu mooy waral ne borom bi subhaanahu wa taala nangu na ko. Cheikh Mamadou Fadel mi nga xam ne moo ko woote woon itam dafa waxoon ne damaa bëgg lu baax te damaa bëgg lu ma am ma bokk ko ñëpp. Kon màggalu Kazu Rajab nañ xam ne ñëpp a ko bokk, ni nga xam ne màggalu Tuuba ñëpp a ko bokk. Kon sëriñ bi mi ngi fàttali bi doom bindeef yëpp laay wax sax, di leen woo ci bis bi ngir ñu ñëw mën a fekkee si màggal googu yi. Te képp kuy ñëw, nañ ko daan wax, na indaaley bagaanam, ndax bisub ñaan la, weeru ñaan la, ndax bii dafa bokk ci al ashhurul xurum: Rajab shahrullah, wa shaaban shahru sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa ramadana shahru ummati sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Te noonu la ko sallallahu alayhi wa sallam waxee. Kon weeru sunu borom lañ nekk. Borom bi nag mooy borom lépp, moom moom lépp, moo am lépp, moo sañ lépp. Kon weeru ñaan la, waaye rawatina bis bu màgg bii sëriñ bi di ko woote, bëgg ñëpp ñëw ànd ak moom, ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jaamu Yàlla, waaye ànd ñaan borom bi subhanahu wa taala. Te xam ne lépp lu ñu fi ñaan, nañu gëm ne sunu borom daan ko nangul, ndax taraay ngay sunu borom ak tedd nga am ak yërmandeem ëppante naag ab jaam rek ñaan ko mu di ko delloo loxo. Waaye rawatina li fi tase ci mbooloo ak li leen tax a jóg ak ni ñuy dundale guddi gi ak ni ñu fiy nekkee, nañu gëm ne lépp lu ñu fi ñaan borom bi subhanahu wa taala dana ko nangul. Kon sëriñ bi mi ngi wax ne ñëpp ñëw, di soññiwaat nag ñi nga xam ne ñoo baaxoo def jàng alquranul karim, di ci ñaanal, di ko defee addi Cheikh Ahmadul Fadil. Rabitatul madaris al quraan yi xam nañ ne sëriñ Modou Xabaar ma nga ca ak mboolem daara yi nekk Touba, waaye yi nekk ci Sénégal ak yi nekk ci àddina bi. Kon ñu ngi ñaan ñoom itam kenn ku ci ne lam baaxoo def bu weer wi taroo, muy jàng alquranul karim, di jàng xasaayid, di def ay istighfar, di def ay salaatu ala nabi, di ko yónni Cheikh Mamadou Fadil. Sëriñ bi nee na loolee nañ ko yokk, xam nañ ne ñu ngi fi, muy ci biir réew mi ak ci bitim réew, ndax xam nañ ne màggalu Kazu Rajab màggal la goo xam ne mën nañ ne fépp fu Sénégalais ne, fépp fu murid nekk, dañ ko fay màggal. Bitim réew day mel ne sax foofa la màggal gi xewe. Léeg-léeg ñu yónnee la ay nataal, ay image yoo xam ne da ngay defee ne lii moom Touba la ci mbooloo mu bari, waaye nañ koy dundale, macha Allah, na mu dëppoo ak sunna ak na mu dëppoo ak la nga xam ne moo taxoon sëriñ bi woote màggal gi. Kon waa bitim réew yëpp, Cheikh Amadou Moussa Fadilu ci yaatalam daan na yebal sax ci njaboot gi ñuy dem bitim réew di ko fa defe ji, waaye léegi ñëpp a koy defal seen bopp. Mu tombeeg itam nag bisub Cheikh Mouhamadul Amin, ku ne xam ne ni meloon ci Cheikh Mouhamadul Fadil, Yàlla dogal bisam duggaat ci biir màggalu Kazu Rajab. Kon ndaje mi dañ ko boole muy ndajem Kazu Rajab ak Kazu Rajab rek, ndax bisu sëñ Baara moom defe naa ne mu dugg ci biir sëriñ bi loolu moo ko neex, waaye bis bi ñu koy defal moom itam dafa ne buñ nee suba la màggalu Kazu Rajab gi. Kon sëriñ bi nee na mi ngi ñaan di sant itam daayira yi soppe yi sëñ Fàllu yi nga xam ne fu ne ci réew mi ak bitim réew ña nga fa. Cheikh Abul Baraka nee na moom it gis na seen taxawaay, mi ngi leen di sant di leen gërëm, ak mboolem mbokk yi nga xam ne bu màggal gi ñëwee kenn ku ne da ngay jàpp ne màggal gi yaa ko moomal sa bopp. Dañ naan sax jërutoon waajal, ndax moom ñëpp ku nekk da nga ko def muy sa màggal bopp, ku nekk yaa ngi koy waajalal sa bopp. Kon ñu ngi ñaan ñu dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin, ñëpp ñëw ci jàmm ak salaam.
Nekk fi ci jàmm, delluwaat ci jàmm, te lépp lu ñu fi ñaan Yàlla na ko sunu borom nangu ci barke bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke bi Cheikhuna Ahmadul Xadim mi nga xam ne mooy sëriñu Cheikh Mahamadul Fadil di royukaayam, waaye ci barke bi Cheikh Mahamadul Fadil mi nga xam ne moom la ñuy defal bisu magal gi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Dañuy sant Yàlla rek, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyut suñu ñaari kilifa yu tedd yi ñu bokkaloon jataay bi, sëñ Ahmadou Rafahi ak sëriñ Ahmadou Badawi, di teg loxoy suñu nuyoo ci loxoy sëriñ Ahmadou Badawi, mu jàllaleel ñu ko sëriñ Abdou Fata ak it xalifa njabootu sëñ Fallu di sëriñ Abo Baraka, ba yeggalal ñu ko xalif général des Mourides Cheikh Mamadou Muntaxa. Li waraloon ndaje mi nag mooy doon waxtaan ci li jëm ci wàllu bis bu tedd bi ñu jëm di Kazu Rajab, nga xamante ni li dox suñu diggante ak moom ci une semaine lay toll. Ñu war ko célébrer bu soobee Yàlla le 16 janvier, di àjjuma suba bi bu dellusee. Ku ne xam na ni li ciy daje ci nit am na solo, takku na, te it ndaje mu demee noonu day waral am loo xamante ni état war na ko taxawee. Kon loolu moo waraloon ndaje mii tey, ginnaaw bi ñu defee CLD bi fii ci arrondissement Ndam, def it CRD ca gouvernance bu Diourbel. Lii nekkoon ndaje mi mujj. Waaye bi ñu ci noppee, ci xayma yi ñu doon def, mën na ni suñu xel dal na ci lu bari, parce que it am na ci loo xamante ni sax ci yenn engagement yoo xam jëloon nañ ko, liggéey ba tàmbali na depuis presque loo xamante ni mat na une semaine. Te it am na ci loo xamante ni fi mu nekk nii may wax ak yéen ñu ngi ci. Ci loolu mën naa ci wax ni par exemple lu jëm ci wàllu service d'hygiène, nga xamante ni li jëm ci seenub liggéey mooy këru kilifa diine yi ak yeneen kër yi nga xamante ni maanaam ay gan dañ fay dal, ñu traité ko. Bis bii may wax ak yéen di alxames, ci 8 fan ci weeru janvier, lu toll ci 1060 pièces traité nañ ko. Bu dee ci wàllu ndox, camion yi nga xamante ni moom lañ sollicité, muy camion citerne yi war a toll ci 25 camion citerne, bu soobee Yàlla camion yëpp dinañ fexe mu jàppandi. Noonu lay demee ci wàllu bâche à eau, nga xamante ni jamono ji ñu toll bëgg nañu lépp loo xamante ni en tout cas soxla nañ ko ci wàllu ndox, képp ku ñëw ci màggal gi doo am jafe-jafe ci wàllu demee noonu. Bu dee ci wàllu énergie it, yaakaar naa ne liñ fi dégg ci engagement, muy chef de service yi, muy it ci commune bu Touba Mosquée, loolu dal na suñu xel, parce que it am na ci loo xam lu jëm ci wàllu entretien réseau bi commencé na. Tey it li nga xamante ni moom mooy lampe yi nga xam waroon nañ ko changer aussi, yooyu commencé na. Te it am na ci loo xam aussi liggéey bi mu ngi continuer. Kon mën nañ jàpp ni que ci wàllu wàccaayu Kazu Rajab googu am nañ ci xel mu dal. Te it dañuy gën a soññiwaat bu baax a baax li nga xamante ni moom mooy chef de service yi, ñu gën a baral jéego yi pour que li nga xamante ni moom mooy màggal googu ñu man ci am benn jafe-jafe. Kon loolu daal en tout cas la ñu mën a tënk ci ndaje mi, di en tout cas ñaan bu baax a baax Yàlla yóbbuñu ci bis bi ci jàmm ak salaam, waaye it Yàlla may ñu kattan ba lépp li nga xamante ni bëgg nañ ko cee def, taxawaay bi nga xam bëgg nañ ko ci, Yàlla yombalal ñu ko ba lépp li nga xamante en tout cas bëgg nañ ko cee taxawee, ñu man koo donc taxawee ba benn jafe-jafe du ci am. Loolu daal moo nekkoon tënk ci kàddu yi, en tout cas ci réunion bi nga xamante ni def nañ ko, muy réunion d'évaluation màggal Kazu Rajab.